Njaaloo ngoog bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg, tooñaange yi gën a fés, yi gën a màgg ci xalak boromam balaa dee. Dana yàq ab der, dana xotti xorma, ndax lu sa xorma rëy rëy ñu takkalaay garaat ci maqaama, ci xam-xam, ci daraja. Ah, suñ ko daanee ay la éwén njaalokat la, wax ji yëpp yàqu na. Dana yàq aw askan, dana waral dugal gàcce ci sa bopp, ci say doom yi nga fi bàyyi, ci say mbokk, ci say xarit, ci say soppe. Looloo waral Yàlla ne wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabila. Wallaay bu leen jege njaalo, waxuma def ko sax, ndax ñaaw na lool, waaye te ñaaw na ci sharia, ñaaw na tamit ci aada. Moo tax boo demee ca Sahiihul Buxaari yu benn waay da caa wax wax ju tumuranke te mu nekk dëgg. Mu ne njaaloo ni ko nit ñu baax ñi bonloo, ni ko nit ñu baax ñi ñaawloo, ni la ko animaux yi sax ñaawloo. Buxaari yu moo wax ci benn hadis boo xam ne Omar ibnu Maymun moo ko indi, moo wax ne jamonoy jaahiliya man gisoon naa genn golo gu njaalo, gu góor ak gu jigéen ñoo bokk njaalo, golo yépp fekk leen fa ñoom ñaar di leen jamate bañ dee. Kon ndeke golo yi li ñuy bon bon, li ñuy mën a yàq sax séexlu nañ njaalo. Xaj yi ba xaj yi bonagut séexlu woon nañ njaalo. Tan yi, ganaar yi, bëy yi, xar yi bañ bonagut séexlu nañ njaalo. Waaye ba nit ña bonee nag ci lañ yóbbu xale bon ak animaux yooyu, ndax nit ñi seexloo tuñ ko, moo tax seen animaux yañ nekk kenn seexloo tuñ ko. Waaye lii mi ngi ci Sahihul Buxaari yu jamono jaahiliya, booba sax lislaam ñëwagut. Mu ne ñaari golo ñoo njaalo, golo yo fekk leen fa sànni leen i xeer ba ñu dee ñoom ñëpp, nga xam ne kon booba bañoon nañ ko. Kon nag loola jar na bàyyi xel, loola kon jar na bàyyi xel. Mu nekk jëf ju bon ju ñaaw, te koo xamee ne ni dafa tilimal ab bakkanam moo koy def. Te Yàlla nee na ku tilimal sa bakkan doo texe. Qad aflaha man zakkaaha, waaye nag wa qad xaaba man dasaaha. Te loolu ku tilimal bakkanam rek moo koy waral. Njaalo googu nag balañ ko tuddee njaalo ba muy waral jëteen, ka koy def dafa jël awraam mu ànd ceeg awraay ku jigéen. Ka koy def fekk na moom mooma mën naa jotee mësoor na, kam koy def ak mat naa jotee. Su ko defee bu ko def bam ko defee ñeenti seede gisee ko ndoor, kenn xoowut sa morom. Loolu lu jafe la, ba ma juddoo ba léegi dégg gisaguma ko. Ñeent ñoo xam ne kenn xoowut sa morom. Lii lépp Yàlla da koy protéger ngir bañ yàq ni rek, ndax koo xas yàq ci njaalo yàq nga àddunaam. Ñeent ñoo xam ne kenn xoowut sa morom ngi gisa ndoor ko, xamul kaay xool kaay nangam, gis gu wér ci lu duhut foog, ci lu duhut damaa foog de, damaa yaakaar de, boo demee de te fekk kenn demut, loolu lépp waxul taxul may wax de. Bu mu tamu wér naññi, su boobaa nag bu sange woowut nañ ko caw 100 yar, bu sange woon nañ ko rey, ndax dañoo jëf-jëfi bàyyi ma. Ku jëf-jëfi bàyyi ma dees na ko def jëfi bàyyi ma. Waaye boo leen gisoon ñi ànd luñ jaxasoo jaxasoo te fekk na ànd ga mubaasara amut, kenn du ko tuddee njaalo. Hadis la bopp Muslim andi na ko, Abu Daawud, Tirmisi yu mu bokk ci hadisu Abdullah ibnu Mas'ud. Mu ne génn góor a ñëwal yonantu bi ne ko inni alajtu imra'atan min aqsal madinati fa asabtu minha duna an amussaha duna ay an yujaami'aha fa ana hadha fa aqim alaya ma shi'ta. Fa qaala Omar sataraka la law satarta ala nafsika. Falam yarud nabi sallallahu alayhi wa sallam shay'an fantalaqa rajulu fa atba'ahu nabiyu rajulan fa da'ahu fa tala wa aqimi salata tarafay nahaari wa sulufan min al-layli inal hasanati yudhibna sayyi'ati zalika zikra lizakirin. Benn góor la, boo demee ci mufassiruun yi nee nañ danoon jaay tàndarma. Benn jigéen ñëw ci bitig bi ne ko tàndarma laa bëgg. Mu ne ko ju rafet ji ma ngi ca biir. Ndeke pexe la namm. Mu dugg ak moom, lu ne def na ko moom, lu dul sëy ak moom rek la defut. Mu ñëw ci yonantu bi di jooy, torox naa, taxawalal géttéen sama kaw. Jigéen a ñëw def naa ak moom lii waaye ànduma ak moom nag. Xom fekk na fa Omar, Omar ne ko Yàlla suturaal na la, te ngaa suturaal sa bopp. Yonantu tegut ci benn baat. Gannaaw si gi ba mu wanee gannaaw di dem nag, Yonent bi yónni génn góor ne ko demal nga dab ko nga jàng aaya ji, wax ko ne ko na ngeen taxawal julli yi ci ñaari peti guddi yi ak bëccëg. Peti guddi yi ak bëccëg mooy juróomi julli yëpp rek. Bëccëg gi mooy tusubaar tàkkusaan, guddi gi mooy timis ak gee ak suba. Su ko defee nag moo tax bam ne loolu mu ne wasulufan mina layli. Su ko defee kon nag guddi gi ñëw, mu ne nag xam leen ne julli juróom yi dafay faagaagal mbooleem lu ngeen def ci bàkkaar yu ndaw. Ba ko yonent bi waxee jàng ko, genn góor gu féex ne ko loola moom rek la wala ñun ñëpp la? Yonent bi ne ko yéen ñëpp la. Fa moom góor gi moo ñëw ne ko fa qaala lahu rajulun min al qawmi ya rasulallahi allahu xaasat am linnaasi amma? Fa qaala linnaasi ammatan, nit ñëpp la, du yow kenn rek. Kon képp ku teet bàkkaar yu ndaw yi, Yàlla jéggal la bàkkaar yu mag yi. Waaye bàkkaar yu mag yi moom faw da ngay tuub, tuub rek moo la ci mën a génnee. Kon loolu mooy njaaloo. Njaaloo juróom mel ni mbugalam ci ñett yaa àdduna, yeneen ñett yaa àllaaxira. Ku takkoo njaaloo sa xar-xaram bi dana njëkk ñuul, doo xam leeru xar-xaram, da nga xam mujj gu ñaaw, sa fan dana gàtt ànd ak wërsëg wu xat. Ñett yi àdduna la, lu ko jar. Ñett yi àllaaxira ya nag da ngay dem safara bu la Yàlla jéggalut, da nga fay biel, moom la alquran wax wa yaxlut fiihi. Waaye tamit ala kulli haal Yàlla dafa lay jéppi, ku la tuddati Yàlla ne ko soxlawuma ko, kooku kay bu ma ko kenn tuddati, soxlawuma daraam, nit ku bon a ngi noonu. Béel ga tamit alquran wax na ko wa yaxlut fiihi muhaanan la alquran wax. Moo tax kon nag yëpp jar na bàyyi xel. Juróom-benni mbugal yooyu moo nekk ci njaalo, ñett yaa àdduna, yeneen ñett yaa àllaaxira. Bokk na ci tamit ànd gu ñaaw, ànd ak sa soxna ca gannaaw. Lislaam dafa ko tere. Bañ ko laajee Malik dafa ree ne yéen daal arab yu déggul arab ngeen. Booy ànd ak sa soxna àndal ak moom fi nga yaakaaree doom, waaye bul ànd ak moom foo yaakaaree wut doom. Alquran dafa wax ne nisaaukum harsun lakum faatu harsakum an shi'tum, seen soxna yi ñooy seeni tool. Ndax yow da nga jël sa jiw yi di ko ji ci jànji, su boobaa ala kulli haal da nga sonn te doo am gàncax. Kon bam ne tool la rek la ñuy déggee tool mooy fu nangu gàncax, waaye fu nangu wut gàncax kenn waru faa ji, kenn du Malik. Loolu la teewoo waaje bam ko laajee. Moo tax dikkee sa soxna ca gannaaw di ànd ak moom ca gannaaw di ca bànneexu noona, moom la nit yonent Yàlla lu di njëkkoon a def. Dañ daan ànd ak seen soxna yi ca gannaaw, ñu dem a dem a dem ba mëntuñ koo muñati, moo leen yóbboo ci góor jigéen. Moo tax kuy ànd ak sa soxna ci gannaaw soo moytuwul bala ngaa dee nekk góor jigéen, mënoo ca dara. Alquran bañ na ko, tere na ko. Moo tax mu ne ataatuna al fahishata, fahishatu mooy dikkee sa soxna ci gannaaw. Te loolu nekk na lu bon, nekk na lu ñaaw. Kuy ànd ak moom àndal ak moom fa nga yaakaaree doom. Moo tax mu ne wallaati yaatina al fahishata min nisaayikum, kooku baaxut, kooku Yàlla yoonalut ko, ñaaw na. Lu tiyatu suxra sax la ko yonent bi tuddee, mu ne ak góor jigéen gu ndaw la. Te loolu ne si luut moom la njëkkee woon. Gannaaw si gi mënatuñ koo muñat ci ñi dem rek tabaarakallaahu di sëy di def maanaam góor jigéen. Phénomène yooyu yëpp ñu amee woon tey mi ngi suñu xeet wi. Wàccee tubay du lu xew de, nit lu ñu ñoo ko fi njëkkee. Góor goo gis muy wàccee tubay bu yàggee góor ñu bari seen xel nekk ca moom, jéem a xam lan mooy kumpaam. Moo tax ñoom tamit seen góor ñi dañoon wàccee tubay, moo tax góor jigéen bari ci ñoom. Ñoo toogaan daan laspeer, ñu ne ñu ñàkk fayda lañ, di rëbbi ay picc. Dañ daan toog ci gaara place yi, ku leen romb ñu jëw la sànni la xeer. Léeg-léeg kenn ki ñoom tojal, ñëpp dégg ko ñi ree. Mu jigéen ñi ànd ak seen soxna ca gannaaw, mu jigéen ñu dugg sóobu ci ak ngóor jigéen, ci ñooy ñi ko njëkk a def ci kaw suuf. Ci la leen Yàlla nag xalagee alkande goo xam ne tamit Yàlla musut koo alagee kenn. Dañoo wëlbati bind Yàlla bi ci ni Yàlla doxalee àdduna bi, Yàlla wëlbati tamit seen mbugal ci ñoom. Falama jaa amruna ja'alna aliyaha saafilaha wa amtarna alayhim hijaaratan min sijil. Moo tax loola ku ko def muy ak liwaat, borom xam-xam yépp d'accord nañ dañ laa war a rey. Waaye nag coow li nekk nuñ lay war a reyee, dañ laa war a rey. Yonentoo ko wax, dafa ne la bu ngeen gisatee nit muy jëf-jëfi ñoon luut ña, waaye uqtulul faa'ila wal maf'ula bi, rey leen ismu faa'il ja, rey leen tamit ismu maf'ul ma, rey leen fi'al ja, rey leen maanaam faa'il ja, rey leen maf'ul ma, mooy ki koy def ak ki ñu koy def ñëpp. Foofa nag moo gën a garaaw njaaloo. Njaaloo moom banañ laaj duñ la rey lu dul nga sangewu. Yow nag boo jëfee góor jigéen sangewu nga sangewu woo dañ lay rey.
Loolu la yonent bi wax. Kon loolu nekk na lu bon a bon, lu garaaw. Seen nit ñi tamit ni leen Yàlla xasee ci alquran, amul benn nit ñu ko xasee. Xasee na leen ne nitu faasiquuna lañ, ay kàccoor. Xasee na leen ne zaalimun lañ, tooñkat lañ. Xasee na leen ne musrifuuna la ñu jéggi dayo. Xasee na leen ne mufsiduuna dañuy yàq suuf. Xasee na leen ne mu'tadun lañ, dañoo jalgati li leen dagan dem ci li leen xaraam. Juróom façon xeeti xaste yi ci ñoom rek ngay fekk Yàlla xasee leen ko, xamul kenn ku ko Yàlla xasee ci alquran. Moo tax xasee bokk na ca mu ne wa luutan id qala li qawmihi atatuuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisaa'i bal antum qawmun musrifuna. Kon foofu am na israaf. Mu teg ne wa ma kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axrijuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuna fa anjaynaahu wa ahlahu ila imraatahu kaanat min algaabirin wa amtarna alayhim mataran fanzur kayfa kaana aqibatul mujrimina. Kon ne nag ay kàccoor lañ. Demeet am na feneen day wax ne kaanoo yaamaluuna sayiaati qaala yaa qawmi haulaai banaati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuxzuni fi dayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid qaala law anna lii bikum quwwatan aw aawi ila rukunin shadid qaalu ya lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayka fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad ila imra'atuka innahu musibuha ma asaabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa subhu bi qarib falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan 'inda rabbika. Lu mu ca teg wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. Kon foofa zalimuna lañ. Kon ñoom ni ñu bon lañ. Bañ ko waxee Luut, yonentu Yàlla Luut ne leen kaay leen ma takkal leen sama doom yu jigéen ñi. Shari'am ba takk ku dul ab xéeféer takk ak ku dul jullit dagan na. Ñu ne déedéet, lam na mu ko doomi jigéen sax du doomi boppam ya, mooy doomi xeet wa rek, ndax mooy yonentoob xeet wa, kon mooy bàyyi ñëpp. Su ko defee tamit nag lu ca mën a xam daal haawulaay banaat yi, ñu ne ko ñun daal maa lanaa fi banaatika min xaq, ñun soxlawuñ sa doom yi, góor lañ soxla, dañoo maam mu jëm ci loola. Waaye bi sa jot rek Yàlla yónni malaaka yi, ab délégation yi Jibril moo leen jiite. Ñu ñëw fekk Jibril, ñu dem ci yonent Yàlla Ibrahima jox ko xibaar bi ne ko da nga am doom du yàgg. Dem ci nit, dem ci Luut nag, fu ngeen jëm ci Luut la, da ngeen koy xalak yi nitam ña. Xisa ba gudd ñu ñëw fekk soxnaam sa ku bon bu taxalaan saxaar ci bëccëg bi rek mooy góor looy Luut am na da gan ñu góor, gaa yi daw ñëw njëkkalante leen. Bu taxalee safara ci guddi gi rek mooy signe bi tekk ne am na gan ñu góor. Moo doon jabar ju bon juy weer jëkkëram ku bon, waaye moom tamit mujj na xal ko. Foofa nag ñu ñëwee fekk ñoom Jibril la nga nekk waxambaane yu rafet, ndax comme nit la ñuy ñëwal dañuy sol melakaanoo nit. Walaw ja'alnaahu rajulan la, walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan. Léegi nag ñëw nañu nag ci la ko Jibril ne ko kaay ma gis la, ñun ay malaaka lañ, sa nit ñi ñoom lañ ñëw pour war leen a xalak. Kañ? Mu ne ko suba. Mu ne ko tee moo nekk tey. Jibril ne ko alaysa subhu bi qarib. Mu ne ko nag na ngeen xëy guddi gi, na ngeen génn dëkk bi bu kenn gestu. Soxna sa topp leen gestu rek, Yàlla yónnee ko message su xeer, foofa la seey dee. Ah, bañ demee ba génn seen suuf ya nag, muy sa doom ak suuxar ak dëkk yu mel noona, ci la Jibril jël laafam wa rek dugg ko, xenu ko mel ni quatre para seen ganaare buñ sabee waa asamaan dégg ko, mu déqarti ko la féetee woon kaw féetee suuf. Dañoo wëlbati ni Yàlla bindee góor ak jigéen la wax, ñoom ñi def góor ak góor. Yàlla ne kon fi man danaa wëlbati seen mbugal. Ñoom ñëpp foofu mujj soppeeku seen bàmmeel ba léegi ma ngi fa am jeexital booy dem di ko romb. Kon loola kum dal ku ko def dañ laa war a rey. Moo tax sunna wax ne man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luut faqtulul faa'ila wal maf'ula bi. Mbooleem juróom benni kutubu sunna yi andi nañ hadis ba mooy Nasaayi, Ibnu Maaja andi na ko, Tirmisi yu, Abu Daawud, Buxaari yu, Muslim, demeet Nasaayi yu rek moo ko andiwut. Kon hadis bu wér la, donte nag baat yi wuutee na ndax riwaayaat taxtalifu. Léegi nag borom xam-xam yi wuutee nuñ koy war a rayee. Abubakar mos naa dajale ay nit ñoo xam ne dañoo def jëfi Luut, mu laaj nuñ leen war a mën a mbugalee. Ali ibn Abi Talib moo ci gën a tar.
Mu ne ko nañ leen rey, buñ paree lakk leen. Moo tax Ali loolu la gëm, képp ku ñu jëfi luut yi dañ lay rey, buñ la reyee ba paree lakk la. Ci la Aboubacar yónnee Xaalid ibnu Walid mu ñëw, mu ne ko rey leen, mu rey leen pare mu ne ko lakk leen. Moom nga dégg ñu ne góor jigéen dañ leen war a lakk, foofu lañ ko jëlee. Aboubacar loolu la xatte woon ci xilaafaam, nañ leen rey ba pare lakk leen. Su ko defee boo demee nag Omar ak Ousmane, moom dafa ne nañ leen yéegal ci étage bu gudd, tabax bu gudd, bu doon léegi R+20 wala R+50, ba pare ba max leen ñi daanu mokk rub. Loolu la Ousmane Omar gëm ak Seydina Ousmane, loolu lañ gëm, ñoo ne noonu lañ leen di mbugalee. Imaamu Bagawiyu jëlee ci Shaabiyu ak Zahriyu ak Malik ak Ahmad ak Ishaqa, moom dafa ne nañ leen arrosé ay doj bañ dee. Tirmisi yu loolu la solo, ñu jëlee ko ca Malik, Shaafiyu, Ahmad, Ishaqa, loolu lañ gëm. Ñoom ñëpp nag mbugalam yàlla mi rek lañ wutee. Ni yàlla waxee aaya ji mafhumul Quran, ci mantooqul Quran lañ amee mafhumul Quran. Alquran dafa ne fa lammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa, ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa jooja mooy la féetee woon kaw ñu féetee ko suuf. Moo tax Usmaan ak Omar ne nañ leen teg ci kaw étage, daane leen mbaa ñu màbbal tabax ci seen kaw ñi dee, ndax yàlla dafa màbbaloon suuf ci seen kaw. Wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijiil, ña ko wax jël saahiru baat ba mooy dañ leen jëm doj bañ dee, loolu la Malik wax. Ñu jàpp ne doje dafa ànd ak safara, ndax doje dafa ànd ak safara, moo tax ñu ne nañ leen lakk. Kon ci mantuuqul Qur'an ñoom lañ déggee mafhumul Qur'an, moo tax nga dégg ca coow yooya. Kon góor jigéen a ngoog bari lool, ba ci réew yu bari ñu ngi koy yoonal ne di légaliser pour ñu war a sëy. Waaye boo légaliser lu yàlla légaliser wu tamit doo ca am ndam. La cay juddu ci ay jàngoro, boo demee ci médecin yi wax nañ ko, ba ñu seetee tabaarakallaahu feebar yi gën a bon ñu yàlla nattoo ak góor jigéen ñoo koy yore, rawatina sida. Képp koo xam ne yaa ngi defa góor jigéen, wala ngay ànd ak sa soxna ci gannaaw, wala ngay ànd ak góor ci sëy ak moom rek, mënoo mucc ci sida bu la yàlla dimbaliwul. Kon loolu jar naa daw. Kon ngóor jigéen a ngoog jeex na moog njaalo. Damay wax ak yow sixaaq. Sixaaq nag buñ ko waxee mooy ñaari jigéen ñuy sëy. Xam ngeen ne ñaari jigéen mënuñoo sëy sax, lu bon la, lu ñaaw la rek, def nañ lu bon rek. Jigéen goo xam ne dafa ànd ak moromam jigéenam, ah kooku ñaaw na, bon na. Yonent bi dafa daan wax ne laa yanzuru rajulu ila awrati rajuli wala al mar'atu ila awrati al mar'ati. Mu ne góor warta xool moromam awraay moromam góoram, jigéen warta xool moromam awraay jigéenam. Mu tekki tamit ne góor warut a bokk sangu ak benn góor ci mennam mbàjji, ñi bokk leen muur leen, ñi taqalantoo mën na leen yóbbu ci góor jigéen. Góor ak jigéen, ñaari jigéen tamit waruñoo gëndaloo ci benn sër sàngoo ko, ñi taftaloo, loolu lépp dafa yóbbu ci sixaaq, ñaari jigéen ñuy sëy. Kon loolu xaraam na, waaye ku ko def dañ lay jàppee ne kuy fonga rek, defoo dara. Ilimaan mooy seet li jaadu ci yow mu teg ko ci yow. Bu ne nañ la caw 100 yar, tëj la 20 xati kaso, lislaam ne ko d'accord na, maa ngi la cay félicité. Jàpp naa ne nag caw leen 70 yar, tëj leen 30 xat, jaadu nañ ci. Buñ ca génnee màgget batuñ talati jëf ju bon jooju nga xam ne dafa yàq société. Beneen bi mooy li ñu tuddee al istimnaau bil yadi. Nit koo xam ne fa toog di foyee boppam, di yëkkati boppam ba yëg ca bànneexam, mën na yoom génn, góor la wala jigéen la, wala mu jël foyee kaay ba yëg bànneexam. Jamono jaahiliya ñoo ko daan def, ba dañ ko daan tuddee ci jaahiliya bi jildi umayrati, di ko askanee ca góor, maanaam sakar bu mooy góor, ngóor gi nga xam ne sakkaram bi muy foyee. Su ko defee nag waajang daan wax shaa'ir ba si nga dégg mu ne ida nasaltu bi waadi fala anisa bihi, ida nasalta bi waadi la anisa bihi fajlit umayratan li ada in wala xaraj. Mu ne boo wàccee ci aw xuur kenn nekkul fa, xamoo ko la wéttali, sa soxna nekkul fa, man ngaa fooyee sa bopp ba yëg sa bànneex rek. Xam nga loolu wax ju bon la, li mu wax tegul ko fenn, ndaaye dafa ko teg ci wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuun wa annahum yaqulu ma laa yaf'aluun. Boroom xam-xam yi nag wuutee ci xattem ba mooy lan. Malik dafa ne jëfandikoo sa bopp ba yëg sa bànneex, góor nga jigéen nga, xaraam na. Loolu la Malik gëm. Mu tegtaloo ayab alquran bi wallazina hum li furujihim xaafisuun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum xayru malumin, waaye fa man ibtaxa waraa zalika fa ulaika humul aaduna. Waraa zalika nag mooy loolu. Yàlla daal fi mu ñu may ñi man faa wàccee suñ bànneex ñaar la.
Mooy sa soxna ak sab taara ba muy am. Lu dul sa soxna, dul sab taara, boo fa wàccee sa bànneex mooy nga Yàlla. Moo xam da ngaa njaaloo, fa man ibtaxaa waraa saalika dugg na. Moo xam da ngaa def liwaat, góor di def góor jigéen, fa man ibtaxaa waraa saalika dugg na. Da ngaa fooyee sa bopp, yow muy góor wala yow muy jigéen, wala dafa am loo fooyee ba yëg sa bànneex, fa man ibtaxaa waraa saalika ñëw na. Loolu la Maalik wax, noonu la ko déggee ne dafa xaraam. Su ko defee nag kon waraa zalika daal mooy waraa asawjati rek aw maa malakat yaminuka kese. Li ci tegu biñ ko laajee Muhammad ibnu Abdul Hakam, mu ne déggee naa ci Xirmatu ibnu Abdul Aziz, mu ne laaj naa Malik ci góor goo xam ne dafa jëfandikoo boppam, mu jàng aaya ji, loolu la ca Malik wax. Shaafi'i yu tamit moom dafa dëppoog Malik, mu ne dafa xaraam. Amaa nag Xanafi yu ne Xanaabiluuna yi ñoom dañ ne dagan na, dara nekku ci. Ibnul Qayyim boo demee ci téere bu ñu tuddee Badaa'iul Fawaid, Badaa'iul Fawaid ku bëri ay téere, téere yëpp xam njëriñ. Mu ne góor gi su fekkee mën naa takk soxna wala mu mën a taara, mu bàyyi fa loola dem di jëfandikoo boppam ba yëg bànneexam, xam na bàkkaar, def na lu xaraam. Ibnu Aqil ak mbooloo xam ma wax ne su fekkee dafa ñàkk kartan ci takk soxna, ñàkk kartan ci takk taara, te bëggut a njaalo, mu jëfandikoo boppam ca xanam googa ba yëg bànneexam, dara nekkut ca. Loolu mooy gis-gisam, waaye Malik daa ko rut ci. Beneen bi nag mooy jëfandikoo sa bànneex, génnee sa mëniyu ci xayaal, jeeneer. Da ngaa jeeneer jigéen mu mel ni fa nekk sa kanam, am na jigéen goo taxawal sa kanam, ngay imaginer maanaam xar-xaramam wala loo mën a imaginer ci moom ba yëg sa bànneex, sa mën yu génn. Loola Ibnul Qayyim wax na ci même téere ba Badaaya, mu ne nit ki su fekkee dafa foytu melal ci bakkanam benn jëmm, xoo maanaam woote aw mel ni dafa taxaw ci kanamam, dégg nga, su fekkee kooka mu taxawal ci kanamam ba yëg bànneexam, jabaram la wala muy ab jéebéeram, dara nekkut ci, comme nekkut fa, mu mel ni dafa taxaw ci kanamam mu yëg bànneexam ci moom ba mën ni yoom gën, dara nekkut ca. Li anna fi'la jaayis. Waaye su fekkee nag kim imaginer ci kanamam duhul jabaram, duhul ab soxnaam, jabari jàmbur la wala muy doomi jàmbur wala muy góor, mu taxawu ko ci kanamam ba yëg bànneexam, hee kooko def na lu bon. Léegi nag nit ñi passé nañ foofa, da ngay dem ci internet bi gis koo xamee ne nii jëkkëram dafa sori, moom tamit mu sori, ñiy feeñalante seen awra ci ay image, kenn ku ci nekk di ca xool awraay moromam ba yëg bànneexam. Loolu lépp xaraam na, loolu lépp lu ñaaw la, loolu mën naa dem des ci internet bi, say doom, say mbokk, say xarit di ko seetaan, loolu gàcce gu bon la. Guñu gi nga guñu sa awra rek mu feeñ, bon na, ndax yow rusatoo malaaka yi lay garde ak yeneen ya ca aju, rusatoo Yàlla mi dëkk ak yow ne maa yakunu min najwa salaasatin wala xamsatin illaa huwa saadisuhum, ba mu dem maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa rabiuhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum. Yooyu yëpp sa yoon nekkut ca. Kon yooyu yëpp yu bon la, nañ ko bàyyi ci yu ñaaw yooyu. Nit ñi nag bañ demee bay feeñal ak mooy Yàlla, ñaawal ko ba mu jéggi dayoo, ki lañu Yàlla teg mbugal mu ñaaw de. Waaye kuy def lu bon ala kulli xaal te di ko nëbbu, Yàlla dafa lay suturaal. Soo demee nag bay def lu bon mënatoo koo nëbbati, Yàlla day xaw si sutura, ñëpp jàkkaarloog sa lu bon loola ngay def.